زور الخليفة والإله أعلاه يغني المريد.
Tabarakallahu, defe naa ni gëj ngeen a dégg nag, gëj ngeen a dégg bunt bi nii ngeen ko dégg tey. Kon nag ñëpp d'accord nañu ci li ma waxoon ni nañ jiital miimiye bi door ci teg waxtaan bi.
Sa xarit lu la waxoon ana monsieur Mimi?
Ah.
Yow nga am xarit bu nekk ba ma ko ne ana monsieur Mimi.
Mu waaw, sëñ Mansour, waaw, ndeysaan, sama benn xarit ca Bamako mu nuyu ma rek ne ana monsieur Mimiye. Ma ne ko kuy monsieur Mimiye? Mu ne ma sa mag. Tabarakallahu.
Ñëpp a ngoog la.
Waaw kay.
Yeeg mbooloo meeg ñëpp a ngoog. Defal naa la nga bëggoon, yow defal ma li ma bëgg.
Waaw kay, si mbay ñun ñëpp nag ñu ngi àndandoo di la ndokkeel ci guddi gi, di la ndokkeel itam ci gàmmu gi, di yeesal toujours suñu jaayante ak xadra bi nga xam ne tey yaa ko jiite. Ndax itam taalibe war na fu mu toll di yeesal jaayanteem. Pour xelu kilifaam di man di dal. Ndax dañu ni duma daw, ku ko wax ku dul at bi xel du dal, waaye at bi moom bu nee duma daw rekk xel dal. Te nag jaayante kenn du ko defal kenn, ku ne yaa koy defal sa bopp. Loolu moo tax bépp jullit bu mu mën a doon, loo juddu juddu ci lislaam, war nga am bés boo wéet ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Judd gi nga judd ci lislaam rek doyul, il faut nga wax ko Yàlla ba mu xam ni nangul nga ko li mu bëgg, te mooy l'unicité de Dieu. Il n'y a qu'un seul Dieu, muy Yàlla mi bind ñépp. Su ko defee jaayante itam kenn du ko defal kenn, ku ne yaa koy defal sa bopp. Soo ko defee ba mu noppi ba ñu nangul la ko itam, dee ko yeesal. Léeg-léeg nga ñëw ni ah la ma nekkoon demaa nga ci. Te dafa am bés ma wax ko sëñ Babacar Sy, wallahi lazim, wax ba àggal mu ne ah waaw, wax gi nga ko wax nag baax na ci. Kon nag ñun ñëpp ñu ngi yeesal suñu jaayante ak xadara bi, dina ndokkeel ci gàmmu gi, ñaan Yàlla na nga ko fi defaat 100 at, te gu mu ñëw rek Yàlla na dàq moroom mi. Gis nga, xam nga léeg-léeg nga dégg ñu bari ne naan suñu mbokk murit yi dañ naan Yàlla nañ fi yàgg te sax. Xam nga ne loolu ci làmmiñu Alxaaji Abdul Aziz la génne, moo ko ñaanal Sëriñ Abdul Sëriñ Saalix Mbàkke. Ba mu fa demee ba ñu waxee bàggal, Sëriñ Saalix daf ko ni ñaanal, mu ne ko ñaanal yow yaa ngi sës ci sa baay te yaa fi dajale nit ñi. Sëriñ Sa ni ko jox naa leen ndigal ñaanal. Sëriñ Saaliw ñaan ba àggal, tàllal loxo ni ko ñaanal man ak man. Alxaaji Abdu ñaanal ko ba noppi ni ko yal nañ fi yàgg te wér. Daldi ni mbooloo mi kenn ku ne na ko wax ñetti yoon. Mbooloo mi kenn ku ne ko Mbàkke yal na fi yàgg te wér. Aha, foofa la déparé nag. Ñuy defe ni ci murid yi la jóge, déedéet, ci Alxaaji Abdul Aziz la jóge.
Waxu nitu Yàlla la, bu xasee wax rek jeex na. Kon yow itam yal nañ fi yàgg te wér. Def ko fi ay téeméeri at. Ñu ndokkeel la tabarakallahu. Jataay bi li mu doon niru na ko. Jataayu diine la, jataayu diine xam-xam. Bu fa xam-xam génnatul, xanaa waxi beppant ak waxi kàcc amatul solo. Te nii lañ ko miine woon ci ku baax ki tëdd.
Dafa am benn bés gàmmu gi jub.
Nee dafa am benn bés gàmmu gi jub si.
Moom nag ku fonk gàmm la, ku fonk Xaaji Maalik la ak téere bi.
Waaw, nee na moom nag ku fonk gàmm la, ku fonk Seydil Hadji Malick la ak téeréem bi.
Ma fekk ko ci marché téere bi.
Nee mu fekk ko ca
Pantereem bi.
pantere téere yi.
Mu ne ci miim yi.
Nekk ci miim bi.
Di sharxa ñaq tooy xëpp.
Waaw, di sarxa ñaq tooy xepp.
Ma taxaw mu ko pap.
Ma taxaw ni ko pap,
Indi ma wala nag ci mbind mi.
indi ma aw la ci mbind mi.
Man nga ma aw ci mbind mi.
Mu ni man nga ma aw ci mbind mi.
Waaye li génn ci xol bi mënoo ma ci aw.
Waaye liy génne ci xol bi nag mënoo ma ci aw. Wax na dëgg. Waaw, wax dëgg Yàlla noonu la ko daan defe de, bu gàmmu jub see rek nga xam ko de. Bu weeru digg yi feeñ rek mu ni génneel ma miim yëbi.
Waaw, mu baax rek.
Bu nekkee Njaasaan ni la demal indil ma ko, nga indil ko ko. Mu commencé nag. Waaw, ndax moom dafa bëgg lu mu wax rek mu leer. Nga defee nag kon tabarakallahu muy gàmm yépp am masul ñàkk solo, waaye gàmmu ren gi geneen la. Am na ñoom lu ñu def ci xolu taalibe yi. Taalibe bu nekk delluwaat nga jaju, xam ni lii mooy sa alal. Te mënoo am lu ko ëpp, mënul am. Su ko defee kon ñu ndokkeel la, massawu la ci coono yi. Xam nañ ni sax mën a toog ko, ndax nag âge âge la. Mag bu ñëwee ñëw na, nga doon man doo ko man. Waaye nag sañoo bàyyi, sañoo bàyyi, responsabilité la. Nga defee nag kon coono yi bari na, metti na. Toog rek recevoir ci mag une heure de temps dafa metti, waxatuma la ak ay waxtu nag. Te nekk sëriñ yomb na, waaye nekk sëriñu wolof nag yombul. Waaw, ndax wolof day bëgg moom waññeeku nekkaat sëriñ bi, ndax li ko neex rek lay bëgg. Waaw, li ko neex. Waaw, xam naa bu ngeen nu dul jéggal, gëwuma nu dem, ndax diggante taalibe ak sëriñ ni mu doyewaar. Te nu réere ko nag, nu réere ko. Dafa am bés, wallahi alazim, góor gi mi ngi yore rahoon yi di ci liir téere yooyu yëpp. Bi muy bind manasikam bi laa ko miin. Wàcceel ma rahoon yi, wàcceel ma xataab, jox ma kifaayatu taalib, jox ma dardir, may wàcce rek. Gis nag ma ñëw ndeysaan fekk ko mi ngi yore rahoon yi ba commencé lire rek. Ma ni ko bàyyi diw moo lay seet. Mu daal di teg téere bi ni ma ñëw recevoir ko, wallaay balaa mer ba dem di dagg ci tariqa bi. Ma ñëw recevoir ko gaaw balaa mer ba dem di dagg ci tariqa bi. Am na taalibe yoo xam ne bu ñu ñëwee di seet sëriñ bi 2 minutes rek ñu révolté.
Wallahi bii rek koo xam ne maa ko jàngal
Waaw. Ne biig rek koo xam ni maa ko jàngal ba mu am xam-xam, am darajaam,
ba mu am xam-xam, am darajaam, bii ñu indi ko ci man, ne ko gisatuma nga siyaar si.
biig ñi indi ko ci man. Ni ko yow de gisatuma nga siyaar si.
Mu ne ko comme suma siyaasee duma la gis,
Mu ne comme bu ma siyaar see duma la gis. Seetal loolu moo tax siyaar seetuma.
moo tax man ko waaye ba ngay jàng doon nga ma gis.
Ne waaye ba ngay jàng doon nga ma gis.
Soo ma gis Sëñ Abdou ngi fi, damay Sëñ Abdou.
Te soo ma gisul sëñ Abdul Aziz a ngi te may sëñ Abdou. Te xanaa Yàlla taxul rawdu bi rek boo ñëwee sa aajo faju. Xamoo cere ju neex ci la diw dàq, ñëw gis ko, cere ju neex la ci la diw dàq, mais boo ko gisul demal fii ziar sëñ Babacar, ziar sëñ Hadj Malick.
Mu ma yeesal ma.
Ah, mu ni yeesal ma, waaw loolu nga dafa da nga gis koo xam ne buy ñëwee day yàkkamti, boo gisul sëriñ bi léeg nga gis sax ku dëpp gémmiñam ni yéenay xaj, dégg ngeen ma de, seetal loolu. Xam nga loolu saalu jaambur nga dëpp sa gémmiñ ci kay but yi, ña fa ña nga dégg ngay wax nga leen yéenay xaj, parce que rek bëgg nga dugg, xamoo ci lu ñu nekk. Te léeg-léeg ngay soxla sa bopp yow ci sa bopp, doo bëgg fa nga nekk kenn fekk la fa. Su ko defee kon bu ngeen ñu dul jéggal rek musibaam. Mu mel na kon tabarakallahu ñu ngi yeesal lool rek, di la yeesal ndokkeel ci gàmm gi, di la masawu ci coono yi, di ñaan yal nañ fi yàgg a daje. At mu ñëwit yal na nu dàqal ma jiitu rek. Na Yàlla fay leen ci seen coono. Wax dëgg Yàlla sonn ngeen ñëw duggi saxaar, dugg ci oto yi, jaar ci tali yu baax yeeg yu bon yi, rang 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 rang, wàcc bu ci fa seeni lali divan, di tëdd ci basang, bu ci fa seeni frigidaire, di naan ndox mu tàng, bu ci fa seeni xar yu duuf di dëñe, wala nga fande sax, wala nga jënd mburu rek yéey. Waaye dem aljana jar na ko. Te itam def ni woon jaam bu Yàlla gërëm loo laal ci moom rek bokk ci ngërëm la. Te yonent bi jaam bu Yàlla gërëm la, radiyallahu anhum wa radu anhu, moo ko wax ci alquran. Kontaan naa ci yonent bi ak ñi mu ànd, kontaan nañ ci man. Kon lu ci nit laal rek bokk ci ngërëm la. Jóg dugg oto sonn wàcc laal nga yonent bee tax nga jóg. Kan moo la ci woo? Seydil Hadji Malick. Te xam ngeen Seydil Hadji Malick du fo, lu mu woo taalibe rek njariñam a ca nekk, waaye njariñu boppam taxul muy woote. Moom li mu bëggoon am na ko, mooy Yàlla nangul kook yonent bi. Waaw, te nee na Cheikh Ahmed Tijani jàpp na ci loxoom ba ci Muhammad, ni ko Malick mii la daan laa la doon wax. Waaw, moo ko wax. Woo juróom-ñetti taalibeem yi gën a mag, invité leen reer. Ñu reer ba nëpp, mu leen dafa am martaba bu ma Yàlla defal, te Cheikh nee na ma boo demee wax ko ku la gëm, te bëgguma koo wax ci mbooloo kenn di ci sikki sàkka di dem safara, te yéen lu ma leen wax ngeen gëm ko. Cheikh Ahmed Tijani jàpp na sama loxo bërki bi ba ci Muhammad, ni ko Malick mii la laa doon wax. Yonent bi ma jëlal sa gannaaw bomb ci sama gannaaw, ma def ko bàggal, mun ma yaa ko ma sa am ci nitu Yàlla yi, demal. Amoo yi nit ñi tiitaroo.
Fi samaay xëyru.
Waaw, xam nga kon moom li mu bëggoon am na ko. Bu nit ñëwee baax na, bu nit ñëwul baax na, ku ñëw yaay jëriñu ci moom, ku ñëwul sa affaire la. Moom ngërëmal Yàlla la doon wut, am na ko. Ngërëmal yonent bi la doon wut, am na ko. Ngërëmal Cheikh Ahmed Tijani la doon wut, am na ko. Ak bu Umarul Fuuti sëriñam. Bu ko defee kon tabaarakallahu mu di ay bési yiw ñu di ko daje fii ci Tiwaawan. Te wax naa barki biig ni boo soloo ba àggal génn gàmmu ñëpp ko bokk, yonent bee ko moom, àdduna bi yëpp. Waaye ku solu génn ñu la foo jëm nga ni damay gàmmu ji, xel yëpp defe ni Tiwaawan nga jëm.
Moo ko woote ba ñëpp wuyu ko ci. Tabaarakallah. Ba defee nag kon ñu sant Yàlla, Yàlla mi nu may nu fekke woon ko daaw, fekke waat ko ren, Yàlla nañ ko fekke déwén. Te déwén dàq ren. Yàlla bàyyi leen fi, ñu di leen dalale xel, ndax kilifa it baax na nag. Kilifa baax na, ko amul kilifa rek jinne di sa kilifa. Waaw, te jinne nag ku muy sa kilifa léegi rek musiba am. Waaw, ñu ndokkeel ko, masawu ko ci coono yi, ñaanal ko wér ak gudd fan. Ah, tabaarakallah, li mu digle woon it, ñi mu ko digle sànq woon ci ñoom def nañu ko. Mu di gouvernement bi, wax dëgg Yàlla, ren gàmm gi def nañ ci lu am solo. Waaw, li ñu leen waxoon yëpp lu ci ne nañ leen ko waxoon, duubal ba la ñu def, duubal ba la ñu def, te ànd caag sax di wax ni waaw. Nit nag bu fekkee bu la defee loo naqari nga wax ko, bu la defee lu baax it nga wax ko rek. Waaye bu la defee lu naqari nga wax ko, bu defee lu baax nga nëbb ko, naa fekk ngay dal di doon. Te lu ci lu la ci lu la ci lu la ci ñu taxawu, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp amul benn ministre bu ñëwul fii seet si, ndax lañ la waxoon ña nga ko waxoon def nañu ko. Laaj na lu leen naqari, lu leen dese. Nag lii la ñu am, ku ko yëg baax na, nu yëg la, ku ko yëgul ñu teg la fi te yëg li loolu rek la. Su ko defee nag kon ñu sant leen, la ko dale ci ministre bi fi ñëwoon sànq di bekkaay coono bu nekk na mujj na ko sonn, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Nee na papa, nee na papa man dégguma wolof.
Waaw waaw, ma ne ko moom la wax sëñ Mansour ni ko man papa man tijaan la, damaa déggul wolof rek.
Te man tijaan la,
Fekk ndeysaan seet si na ma Dakar, ànd ak directeur de la sûreté Mansour Mbaye Diop Simi, ma recevoir ko, mu wax, ma ne ko waa jeex na, ñun ku réccu rek ñu baal la nag, nekkunu fi di fayonteeg di xeex ak di xaatar xaatar yi la wala man tous.
te nun ñeeñu te ñeeñu nu da ngaa ñeeñu
Te waa si waaye ko sëñ Mansour ne ku mer da nga ñeñ, te ñun ñeñu ñu nag. Man ko jéggal naa, jéggal nañ la, waaye ñëwal ba Tiwaawan seet si xalifa bi, présenté ko ses excuses. Mun ma dinaa ñëw 8 heures la ma yee, man yeewoo ko ma sax.
ndékki ak yow.
Mu fëgg xale bi fëgg sa bunt, ma jóg ni ko lan la, mun ma ah ministre de l'Intérieur moo lay seet. Ma ni waa ji moom fajarul ma ni ma ubbi bunt bi, mun ma ndekki lay.
Dama leen fi laay añee, fi laay añee sax man baabaa damay añ.
Ma ne ko ndékki laa ngi nii, kay ndékki. Mu ñëw ndékki ba nëpp ñu ànd seeti xalifa bi, ndeysaan, wax ak moom.
Waaye nag tey waxam bi rafet na trop, déglu naa ko.
Waaw, wax na, waaw, wax na. Il faut ngeen comprendre, parce que yori jikko wolof baaxul. Mooy ku la tooñ, dañ ku ñu tooñ te meroo dof nga. Waaw, ku ñu tooñ te meroo dof nga. Nit buñ ko tooñee dafa war a mer, waaye ku mer te meddiwoo seytaane nga. Ki la tooñ bu la nee baal ma, nga ni ko baal naa la nag. Waaye def ci am ñu xam déedéet, def ko nii, bu ko recevoir, dàq ko, dàq. Mais yëg un chef dem ba ci réew sa réew ñu tànn, déedéet, du ma la dàq, du ma la dàq. Mooy defee nag toujours ñoom am nañu équilibre bu ñu mën a waxee ak seen njaboot. Waaw, boo leen defee lu leen naqari nag ñu daal di mer, ay sëriñ lañu. Xam nga góor gi ndeysaan man rek ko fekke, mas naa fekk taalibeem bu ko tooñ, mu ñëw mu dal ci kawam, Wax ni ko ba ngeen dajeeg man ci Seydil Hadji Malick, ma xam loolu la leen waxoon wala déet. Ah, góor ga tiit nag, àgg suuf ni ko yeesal ma. Mënu ko yeesle wu ma gat. Dal di jóg teg. Ma ni ah waaw, magum tukulóor mbaa du mere day saaga. Mun ma saaga kay. Waaye ndeysaan góor ga topp ko rek daal di jooy nag, mu daal di taxaw nag. Li ci mujj kat baal ko, may ko mbubb, may ko xaalis, ak yeesal ko mu teg. Waaw, lu ngeen bëgg. Bis itam ci saal bi fii, Saliou Fall rahmatullahi alayhi moo ma ko nettali. Mun ma dama toog ma ak Serigne Saliou Sarr, benn waay ñëw, mun ma te ma xam xolam ci góor gi ak li mu koy wax, li muy teg ci deram. Mu ni bi mu dugg see ci saal bi, góor gi accueillir ko kanam gu leer, jox ko chaise mu toog. Mais fi ma toog maa ngi koy jëw ci sama xol naan ñii daal lii tax ñu yeb ñu, kii ni mu mel ak li muy teg ci deru góor gi, ñëw ak góor gi teg ko ci chaise di wax ak moom mel na dara xew. Nee mu ni nee mu jaam def mu jaamalaak waa ji ba mu génn. Nee mu xool ma ni ma maa lànk li ngeen bëgg, li ngeen bëgg duma ko def. Te nee li ma doon wax sama xol rek laa ko doon wax. Nee ba mu génnee def ma xool ni ma maa lànk li ngeen bëgg duma ko def. Nit noonu ma ba gis ma gis bu jitam la yemale. Seydil Hadji Malick di ko pamte pamte ba dugal ko ci sama saal bi, mu ñëw ma di ko woon yëg naa soxol maa lànk. Ne ma tàllal sama loxo ni ko yeesal ma, dama la doon jëw ci sama xol. Waaw, doy na. Bi ci des góor gi Bachiru Amar, taalibeem la woon, muqaddamam la. Nee na dama ñëw di ñaan si werd ci Seydil Hadji Malick. Nee na te booba sama baay murit la, cheikhu murit bu mag la, gëmul lu dul Serigne Touba, ñu dëkk ca Mbakke. Waaye man tariqa tijaana ma neex, wasifa su ma ko déggee duma moom sama bopp. Mais bi ma demee ba nekk mu kalaf, ma ñëw benn suba rek ma ni man daal dugg ci tariqa jot na ci man, te ci tariqa tijaan lay dugg, bàyyi bala ma ko def tàggu sama baay. Nee ma ñëw fekk ko ci néegam, nuyu ko toog, ne rus ko koo wax nag, ne toog naa lu yàgg. Ne ba sama Bachir dafa am loo ma bëgg a wax. Ma ni ko waaw. Mun ma lan la wax? Ma ni ko man daal dugg ci tariqa dafa jot ci man, te bu tijaan ma neex. Ne mu ni tekk 30 minutes tontuwu ma. Ne ba yàlla sama musi bi xool ma ne waaye moo la neex. Ne ma ni ko mu ne ma may naa la ko, waaye soo koy jël demal Tiwaawan ca Seydil Hadji Malick mu jox la ko, ndax moom rekk fi wërle. Nee ma dugg saxaar wàcc Cees, duggaat saxaar wàcc Tiwaawan, ñoo fekk Maodo yoor yoor ca néegu ñax ba woon ca zawiya bi. Nee ma ñëw nuyu ko, mu ni ma noo sant? Ma ne ko Amar. Mun ma kuy sa baay? Ma ne ko diw. Mun ma lu doon say tànk? Ma ne ko damay jël si tariqa bi. Ma fekk Maodo ngi sëwoon, mu ni ñokket toog, ni ma tàggu nga sa baay? Ma ne ko waaw. Mun ma lum la wax? Ma ne ko def ma ni may na ma ko, waaye naa ñëw ci yow jële ko ci yow, ndax yow rekk fi wér la. Mun ma wax na dëgg de. Ne loolu rek la ci ma wax na dëgg de. Ne dem ba di ma ko jox seen Sëñ Babacar muy ñëw. Ne mu ni ma ah Babacar nga leen di ñëw, Ndar la jóge, bàyyil su ñëwee ma boole leen mu may la ko te ngeen féetewoo yéen ñaar. Ne sëñ Babacar yegg si, nuyu ko, sëgg déeyoog moom, déeyoog moom, déeyoog moom ba àggal. Mais Seydi Hadji Malick ni ko nuyul kii sa doomi bàyyi la. Ne mu nuyu ma, mu ne ko daf doon jël si tarixa bi, ma séen la ngay ñëw, ma ni naa bàyyi soo yegsee nga fa ku ko jox, ma féeteel la ak moom. Ne sëñ Babacar ni ma nañ dem. Ne ñu dem ba fa mu dal. Ne mu jox ma tarixa bi ba noppi ni ma man nag doomu Ndar laa, dëkkuma fii, sama soxlaa dama fekk Ndar. Ah doomu Ndar la ma seeg dafa wali bu civilisé la, bokk la wëy yu kaw kaw yi.
Non, Aliou doomu Ndar la, moo tax mu gën a civilisé gaañ, bokk la ci jikkoog ci col ak ci lépp. Waaw, lépp. Nee na ma di ko fekk Ndar nag, léeg-léeg ma dem am fa 3 fan, ne ñu miinante, ne di ko def, ne ba Cheikh El Hadji Malick nelaw, mu ñëw Tiwaawan toog fi nag. Ne bés nag, ne su ma masaan ñëw damay dem ci moom facilement. Léeg-léeg ñooy bokk ndékki, ñooy bokk añ, ñooy bokk reer, danaa fi am 2 fan, 3 fan. Ne bés nag ma ñëw, mënuma yegg ci moom, maa ngi koy séen, mi ngi may séen. Ne ba 5 heures mu ni ma siis Bachir day séenoon naa ko. Mu ni ko mi ngi ci ëtt bi toog, mu ni woo ko. Ne ma ñëw nag nuyu ko toog, mu ni ma ah waaw, mbir mi dafa xaw a xat tey, xaw a xat. Ne ma ni ko waaw, tey day xat na wax dëgg Yàlla. Nee ñu waxtaan ba àggal, mu ni ma da ngay fanaan wala da ngay dellu? Man ko soo ma jéggaloon dama dellu, ndax sama fas dama ko yow rek kër katala ca ngaay, waaye dénkuma ko kenn. Mun ma tàllal. Ne ma tàllal, mu ñaanal ma, ma dem. Ne ci ëllëg si nag maa ngi toog di lazim tàkkusaan di ko teewlu nag. Ne waaye di ko jëwaale ci sama xol na sama waa ji day ngi avancé nag, waaw, ndax mënatuma àgg ci moom nag. Ne waaye ma ne ah àgg ne ci sama xel ma ne waaye àggagul ci fi Seydil Hadji Malick àgg de. Neen ndekki dégg na ma. Ne ma dellu si di ko ziar si rek jox ko loxo, mun ma Bachir, benn xol nga fekk ci ngëm gu mat sëkk ak diingat gu mat sëkk jaaxal na Babacar. Ngëm. Ne ma ne ah waaw, kii moom ku muy wax? Ne mu ni ma xaw ma àgg naa fi Maodo àggoonam déet, xaw ma àgg naa fi Cheikh Umar àggoonam déet, waaye ñoom seen mbaax àgg na ci li ñu jële woon ci yonent bi ak Cheikh, jox nañ ma ko tey ba ëllëg, ñu ngi ci sama loxo bii. Ne ma ni ko dama la doon jëw ci sama xel te dégg nga ma, yeesal ma rek ma dem, yeesal ma ma dem. Waaye koo xam ne boo demoon te taatu ger ga xalaat sa xam nag, wa del xalaat lu rafet. Su ko defee kon tabaarakallaahu, loolu ngeen am fii, propagande xew fi yii xew ci jamono, propagande wax lu dul dëgg, woote martaba, woote cër, dugg fii wut ñu lay dugal di génne di wax pour lan? Foo ko jëme? Foo ko jëme? Yow koy defar rek, bu yàggee moom ñëpp xam. Bu yàggee ñi ko xam, waaye boo leen dem sa nit ñi, man de dama ngi daal te loo gént nga ni la gis ma may naaw ci jaww ji. Su ko defee tariqa bi kenn du ci propagande kenn, koo gis mu di ci def rek bokk ci. Muy propagande bokk ci, bokk ci. Moo tax fii duñ leen propagande, ku ñëw bokk ñu ànd ak yow nekk taalib, ku ñëwul yaa xam sa affaire, sa affaire la.
لا يدخلون أصلا في طريقتنا بالمشيئة لا بالكد
Non, Maodo gis nga hakaza Seydi Hadji Malick ne bokk ci tariqa bi pexe du ko may, danga ciy bokk rek ñu boole la ci. Waaw, Yàlla la ciy boole rek nga bokk ci, bu la ci Yàlla boolewul doo ci bokk. Su ko defee kon ñu suñu yaakaar ñu topp seen gannaaw. Taalibe nag moom day roy sëriñ, ñu leen gisee ñu di ko defe rek nañ koy defe, nañ koy defe. Moo koy wax benn nit sànq, dafa ma ni diw nee ni lii Cheikh Ahmed Tidiane, ma ni ko waaw, moom booy dégg ni muy waxe dafa mel ni Cheikh dootul sëriñam, moroomam a nawleem la. Waaw, ma ni ko xamoo gëmul Cheikh, ma ni ko bu gëmoon Cheikh roy ko, ndax moom xabdu lay def buy julli te Cheikh daawul def xabdu. Ma ni ko dafa gën a jàng Cheikh wala moo ko raw, la mu gis bay def xabdu Cheikh gis na ko te bàyyi ko fa. Su ko gëmoon roy ko, nee ko roy, nee ko gëmul Cheikh day naxe, waaye Cheikh da koy nax, na dox fële. Kuy def kay da ngay roy sa sëriñ, waaye si sëriñ def li nga def li la neex di ko won ni maa la dàq jàng.
Ma ne ko léegi dafa mel ne léegi Cheikh dootul sëriñam, ñaari wali yu lañu yuy geegante. Loolu lañ fi gis. Mu mel na nag kon tabaarakallahu ñun daal suñu dogu yàpp fii la nekk ci ndabal Seydil Hadji Malick, ci lañ ko bëgg it nag. Boo defee rek ngeen jàpp nu jàpp, àndandoo bokk ko rek, àndandoo bokk ko rek, topp ci seen gannaaw. Nu ñu noona la rek ñu ni noonu, bu ñu nee du noonu ñun du noonu. La Alxaaji Tijaan ña ngi daan wax, soo ngeen nee wéy ma ni wéy, loolu la daa wax Sëñ Mansour ak Serigne Cheikh yëpp. Su ngeen nee wéy ma ni wéy, su ngeen nee non ma ni non, su ngeen nee wéy non ma ni wéy non. Wax na dëgg, taalibe loolu ko jëg. Mel na nag kon di guddi jàmm, guddi tabarkalla, di bés boo xam ne itam wax dëgg Yàlla ku sedd xam ni am na lu ci mag ñi dugal. Waaw, te ñi fi teew, surtout Cheikh Ahmed Tijani teew na fi, surtout Cheikh Omarul Fouti teew na fi, surtout Cheikh Mouhamadul Hafiz Shingiti teew na fi, ñoom ñett ñëpp teew nañ fi. Te damay waxtaan ak surtout Cheikh Ahmed Tijani bu yàggul, waaw, surtout ci bésu àjjuma ji bu yàggul, mi ngi àndoon ak Serigne Maodo Sy mu Seydi El Hadji Abdoul Aziz sama kër Dakar. Man di ko wax ne ko ah, tariqa bi day léegi seen tariqa maam la, waaye am na yu ci nit ñi commencé dugal. Ma ni ko léegi am na tijaan yuy jéggi ñeenti jabar.